Internaute Allô Sénégal, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ki ngeen am mooy Serigne Bassirou. Macha Allah, gannaaw ba mu jàngee dafa dem nag spécialisé wu. Jàng na ci wàllu baatin ba mokkal lépp, mu dem spécialisé wu tamit ci wàllu ngóore. Tey nag dañ leen ko indil, bokk na ci li nga xamante ni moo waral sorteem ki nga arrestation ki nga xamante ni mooy Serigne Bara Dolly, ndax gis nañu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci njiitu réew mi. Tamit gis nañ njiitu réew mi xañ ko jant bi, te gis nañ tamit en même temps ki nga xamante ni mooy Kaliphone dëkkoon di saaga ki nga xamante ni mooy suñu président, li nga xam ne mooy suñu mooy représentant wu sénégalais. Gis nañ ni Kaliphone daf ko daan saaga, waaye gis nañ ni jamono ji tamit président daf koo xëcc taf ko ci wetam bay def ak moom ay snap, di def ak moom ay live. Am na ci ay révélation yu am solo yoo xamante war na ko cee indi. Tamit war naa indi ay révélation ci kenn koo xamante ni mbokk taalibeem la, xaritam la, waaye tamit nawleem la, muy sëñ Assane Mbacké Xelkom. Tabaarakallahu, gis nañ arrestation bi nga xamante ni moom lañ ko def fan yi passé. Dinañ ci indi ay révélation, dinañ waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu ci loolu noonu. Balaa boobu noonu dañ koy bàyyi mu nuyoo. Bismillah sëñ.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, si jiital sëñ Muntaxa, si toftal sama xarit mi sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem jullit.
Jërëjëf. Waaye sëñ bi, balaa ñuy dikk rek ci actualité bi, ndax actualité daf ñoo dab, bala ñu ciy dikk rek dañuy ñëw ci sa wàllu liggéey, ndax nekk nga koo xamante ni da nga xarañ lool ci wàllu ngóore. Gannaaw ba nga xamee ni sax ñëpp xam nañ la ci wàllu baatin, da nga nag dem ba ci yàgg nga spécialisé wu ci wàllu ngóore. Lan moo waral spécialisation boobu noonu?
Waaw, parce que loolu dama gis ni jamono bi maanaam feebaru ngóoru léegi daf si am doole lool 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 lool, surtout jeunes yi ñi am 18 ans, 20 ans, daf leen a sonal ñu ma koy jàmbat. Ak tamit borom soxna yi xam am nañu soxna ñaareet ñetti at tëdd di am maanaam di tiit bu ñuy dugg seen néeg di tiit. Waaw, dafa am borom kër yi may woo ni ma: "Sëñ bi de, man su may wàcc rek damay am problème, ndax su may dugg sama néeg rek si laay commencé tëf tëf, sama fit bi tëf tëf." Waaw, parce que loolu li koy waral mooy boo wóolul sa bopp. Waaw, xam nga soxna yi, wóolul sa bopp, boo laalee bunt bi rek yow sa fit day tëf tëf, même soo mënoon sax doo mënati dara. Waaw, loolu nag moo si gën a xiir. Xam nga bu dee 90, bu dee 100 %, 90 % yi mun naa ne presque am nañ problème boobu, problème mu ngóor. Waaw, si góor ñi sa tamit ñu bari maanaam duñ ko xam. Ñu la ñuy déglu rek daan ni: "Ah, kon sëñ man ndekete am naa ngóor guy wàññeeku wala guy waaj a wàññeeku", ndax ñoom duñ xam lan la. Maanaam ni mu lay dikkee, maanaam góor normal comme xale nga am, comme suñ classe gi rek, nga am 30 ans cëm kaw. Da nga war a mën a sëy 30 minutes. Waaw, normalement soo nekkee góor dëgg-dëgg wér, amoo benn feebar. Mais nag gis nañ ni ñu bari maanaam buñ commencé sëy rek seen aw day dëgër, mais buñ commencé sëy rek benn minute rek daanu. Mais ñoom dañuy yaakaar loolu normal na, fekk normal. Non, normal, ndax xale buñ nee xale rek maanaam moom si la bokk, lal si la bokk. Xam nga mag lañ naan kii am na 70 ans, 80 wala mën na sëy 2 minute, ñett wala ñeent, mu naan amatul doole. Mais en tant que jeune da nga war a mën a sëy 10, 15, 20, 30. Voilà, nga xam ne sa soxna day kontaan chaque jour ba lay taggal say maam. Mais boo demee ba sa soxna, ndax xam nga soxna yi il faut nga mën a sëy bu bari pour ñu mën a jot seen bopp. Awra bi dafa war a dëgër, war a yàgg. Ñaar yooyu bu si manqué rek yow soxna si moom du jot li mu war a jot. Sax da nga koy amee àq nag. Maanaam ñu bëree bëri ñu ma bëggee wax daal, ñu bëree bëri ñoom xamuñu ni feebar néew kàttan mi ngi ñëw si ñoom. Tey laa leen koy leeral. Waaw, tey laa leen ko bëgg a leeral.
Ndax feebar ak feebar bu mënti doon, balaa ñëw dina raam, dina yëglu. Day mel sax dañ naan day fëgg bunt bi. Waaye tamit boo ko tànqamloo rek mu ni jóox sa kaw. Waaye dañuy laaj feebar bi nga xamante ni mooy ngóore, te góor ñu bëri dañuy bàyyi ba mu dal leen wala ba nga xam ne yegg na leen fenn fii ñuy doog a faju ji. Est-ce que war nañu mën a xaar ba nga xam ne yegg na fenn fii ñuy doog a faju, ak balaa muy ñëw nan nga koy yëgee?
Waaw, xam nga balaa muy ñëw nan nga koy yëgee mooy boo commencé di sa awra di dëgër d'abord ngay sëy, mais benn minute ngay sëy mu daanu. Waajal mi ngi ñëw. Waaw, loolu tubaab di wooye éjaculation précoce. Maanaam mooy gaaw a egg. Amagul faiblesse. Soo bàyyee boobu nag day ñëw nooy, awra bi day commencé nooy. Maanaam di nga sëy, mais booy sëyati doo yëgati dara, ndax xam awra bu dëgërut booy sëy du yëg, doo yëg, góor gi du yëg, jigéen bi du yëg. Bu ñëwee foofu mooy faiblesse sexuelle. Nga bàyyi. Boo bàyyi, xam nga am ñu bari ñu dañ naan des fois mu daaneel ma, des fois du ma daan. Xam nga faiblesse sexuelle du ñëw chaque jour muy ñëw rek. Day ñëw tey nga sëy, mën nga sëy weer muy normal, demaat beneen weer bi faiblesse bi ñëwaat, nga ah lii da xam naa dara. Léegi nag am na sëriñ ñemee Yàlla nag yoo xam ne ñoom seen lépp mooy rab. Ñi ngi sangan nit ñi di leen jox ay ginaar sax dara du si wér.
Garab gi moo koy faj, garab, wallaahi garab moo koy faj. Dara xamuñu ko ndax ñoom moo koy faj. Seen lépp mooy rab, jinne, liggéey. Maanaam yow nga am ñaari soxna, boo ñëwee danaa aw bee ko def. Wallaay ñu bari dañuy ñëw si man ni ma sama aaw ma liggéey, ma la déet sëñ bi bul bàkkaaru, naanal garab gi ba pare. Mais dañuy jël garab woo ma ni ma pourtant mi ngi dox, man la mais bu nekkoon liggéey nu muy doxee. Dee leen yeewu. Dañuy soo xam day fere ay millions, pourtant day ñëw fii fere 200 000 wala 300 000 wér.
Dëgg la.
Ndax sëriñ si maanaam léegi dafa am ñoo xam dañoo ñemee Yàlla quoi. Maanaam yow noo mën ne yow li mënoo ko faj ba pare, ne ko yow rab ko def ba pare mënoo faj rab bi.
Waaw.
Xam nga loolu dara.
Dëgg la.
Ah, maanaam bi si gën a garaaw nag léegi, maanaam suñ mbokki jeune laay waxal ba léegi, ñoom ñoo gën a sonn nag léegi, ndax ñoom ku si am 17 ans, 16 ans sax commencé nañoo fooy seen awra. Ñoom ñoo si gën a sonn ndeysaan. Ñoom laa si gën a yërëm vraiment, ndax dañ may woo di ma ko jàmbat. Xale lu mu ndaw ndaw léegi 16 ans, 17 ans, 20 ans commencé naa fooy awra. Waaw, sa ñoom xamuñu ni fooy awra boobu, waxuma sax manqué ngóoro bi de, mais day indi problème yu bari, muy neer, mën a dem ba sa naq bi di metti, sa neer yi yàqu, lépp yàqu, lépp sidit. Xam nga sidit mooy nit. Xam nga awra boo ko gisee bu taxee da ngay gis sidit bu ne si kaw, bu ne si côté yi, nangam nangam. Loolu nag mooy góor. Fo bi nag loxo bi ngay téye di xëcc di xëcc di xëcc di xëcc di xëcc, bu yàggee day bàyyi. Mi ngi mel ni élastique bu bees rek, xëccal xool, bu yàggee day bàyyi. Maanaam bàyyi boobu muy bàyyi nag moo leen jàpp ba nga xam ne moom sëy moom duñ ko def. Sëy moom duñ ko defati. Sa ku dem tamit ba nga xam ne yow amagoo soxna, di nga yaakaar ni mën ngaa sëy. Mais mu leen di wax ñoom, képp ku fooyee sa awra, demal faju ji gaaw bala ngaa takk soxna, ndax maanaam boo takkee soxna di nga am gàcce, doo sëy.
Ci foo goog noonu lay dikk, ndax dañuy dem ba dañ ciy accro. Dafa mel ni dañuy dem sax ba dañ naan foo ak seen bopp moo leen di gënal foo ak seen soxna.
Bari na si, am na ñoo xam dañuy ñëw sama kër ni ma man soxna si bu tëree ni damay dugg si douche bi foo ba yëg sama bopp door a ñëw tëdd, ndax sinon soxna si du ma sentir. Pourquoi duñu sentir? Ndax awra bi du dëgër. Sa maanaam awra lu mu dëgëri dëgëri, boo duggee si biir yow, boo bu ñu yoree seen saabu yi wala yooyu, buñ si fooyee mën a yëg seen bopp. Mais maanaam pour nga yëg sa bopp sa soxna, il faut sa awra day dëgër, mat lim doon, nga mën a sentir. Moo tax léegi ñu bari dañoo préféré douche bi ko seen jabar. Ñoom douche bi leen def soxna, bàyyi seen jabar.
Mi ngi noonu.
Boobu nag ñun am nañ si pexe léegi. Pexe bi, xam nga nit bu jëndee jëndaate xamal ni baax na. Léegi rek am na ko ma woo léegi, koo xam te ngeen la nekk, nee na dafay jëndaat bëgg a jëndaat. Xam nga ni kon baax na. Nit moom su baaxut boo jëndee doo jëndaat. Maanaam xale yi nga xam fooy nañ seen awra, ñun bii lañ leen di jàppalee. Awra bu del, waxuñu awra bu feebarut, yokkuñu ko. Ñun vraiment mun ñoo yokk awra bu feebarut quoi. Mais maanaam ku fooyee sa awra nii di ko def di ko def nii ba awra bi delloot ba dëju ba dugg si naq bi, xam nga demut fenn, awra demut, kenn luxusu ko, mais dafa duggaat si naq bi. Léegi lii karité guñ boole ak i garab naturel la, maanaam du loo xam ni da nga koo jëlee si tubaab wala feneen. Karité gii guñ boole ak i garab la. Karité ñëpp xam nañ luy njëriñam si der. Voilà, kii day tax defaraat awra bi, awra bi génnaat, sidit di mën a noyyiwaat, nga xam ne bu jógee day taxaw. Xam nga sidit bu amee benn problème, bu dëngee awra bi du dëng, du jóg. Mais sidit bi bu nooyee dëgg-dëgg, bu awra bi jógee, maanaam même am na ñoo xam ne sax dañoo yor awra yu ndaw, mais bu jógee day toll ni mu war a toll. Waaw, sa sidit bu baaxee, awra bi su jógee dafa war a toll ni mu war a toll. Même des fois sax bu delloo sax mën na dellu nii nga fowam dellu, mais bu awra bi, bu sidit yi baaxee, bu awra bi jógee rek day rëyaat. Voilà, day rëyaat ndax sidit yi baax. Mais sidit yi am na fu muy toll foo xam bu demee ba yàqu ba yàqu, pour nga mën a sëy il faut ñu ngemb la. Am na lu ñuy wooyee ngemb, ñun ngemb comme ni mbër yi ngemboo noonu lañ ko tudde ñun. Dañ lay ngemb pour nga mën a sëy, mais boo amul xaalis nag doo ko am, ndax vraiment lu seer la. Dañ lay ngemb rek ni la mën na la ngemb 6 jours wala weer. Waaw, santé passé waxaale bi rek, loolu xaalis bari la. Mais bala moo ñëw foofu faj ko nag. Lii seerul. Seerul sa lu ndaw li ngay gis mën a dem ba weer. Bu dee sa awra delluwul lool lool, boo si amee benn wala ñaar doy na sëkk. Loolu kay lan moo ko gën? Ma leen di ñaan ñi nga xam ni jamono ji seen xel mi ngi naan mën na maa takk soxna, mënu ma takk soxna, takk leen soxna wala bala ngeen a takk ngeen seet si man. Même bu ñu la mënoon may soxna suba suba suba, soo ñëwee su ma la joxee garab di nga sëy. Ça dépend sa poche nag, du may nag ñëpp ko mën a am, mais boo wóoloo sa poche, yow nga wóoloo sa bopp, boo ñëwee suba suba bu ñu la mayee soxna di nga sëy. Sa boo bëggee ñu fajal ko incha Allah boo wér si kàttanu Yàlla, waaw.
Léegi damaa dégg ci sa biir wax nga ni am na ñoo xamante ne dañuy foyee seen awra ba mu dellu, waaye tamit loolu mën naa ne benn cause la ci li nga xamante ni moom mooy indi ngóora, moom mooy indi tële bi. Est-ce que mën nañu am beneen cause boo xamante ni mën naa indi tële ak yeneen garab ya ngay proposer ñi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw, bari na. Maanaam xam nga siti bu metti, siti, waxuma siti bu yem nii di xesan tuuti rek, siti bu méttee métti day indi néew kàttan.
Hémorroïde tamit bu méttee méttee, waxuma hémorroïde bu ndaw, xam nga hémorroïde mën na nekk si nit 15 ans ba 20 ans. Surtout bi nekk si biir nag, boobu moo gën a garaaw. Boobu xam nga doolee góor biir. Yow sa doole mi ngi sa biir. Sa maanaam hémorroïde yow day tax ballonnement ngay am. Maanaam loolu lekk du rees, maanaam sa machine moo paan. Machine bi, xam nga machine dafa war a séddale, bii dem fële, bii dem si gaanawaay, bii dem si douche bi, bii dem fële. Te nag machine bi day paan, téye lépp. Bu ko téye bu yàggee mën na dem sax ba nga xam day xeeñ. Maanaam xam lu war a génn sa génnut, bu yàggee day xeeñ. Day boole lépp moom. Li war a dem douche, li war a dem mu téye ko. Bu yàggee nag da ngay dem ba néew kàttan, muy hémorroïde. Bi si teguwaat mooy tension bi téye loxo wala bët wala tànk. Boobu tamit day téye awra. Boobu moo stop. Ak ñi nga xam ni dañoo am suukar muy jabet. Ñooñu tamit fu ñu mën di jaar moom dañuy am kii moom. Surtout nag type 2 moo si gën a garaaw. Bi nga xam da ngay dem bay pikiru. Boobu moo gën a garaaw. Xam nga type 1 jarut pikiru. Am na sax ñu am type 2 ñoo xam duñ pikiru. Mais type 2 moom boo ko amee nga xam sax dañ lay wax weer boo xam da ngay ñëw ko pikiru, boobu moom da ngay am néew kàttan. Mais nag boo ko teelee faj, maanaam bala mu laa sonal lool lool dëgg dëgg dëgg, mën na dem ba néew kàttan du la sonal, di nga mën a def say soxla. Mais boo si teel a jug, mën na dem ba nga xam ne yow doo sëyati, da ngay tëddandoo jógandoo rek. Bari na fii ñoo xam dañuy tëdd ko jógandoo mais duñ sëy. Mais xam nga sutura la quoi. Ñun ñoo koy xam. Mais ñu baree bari nee na duñ sëyati léegi. Dañuy ñëw rek tëdd, yeewu jot ñu yeewu. Maanaam ñu leen naan yow xanaa góor nga comme man ak nangam, seen soxna di leen xas quoi.
Mi ngi noonu. Léegi dama dégg sa biir wax nga ni hémorroïde ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti dina indi néew kàttan. Waaye ñaar yooyu noonu, bu fekkee ni ñu jël ñaar yooyu rek comme exemple, bu fekkee ne dal na la, nan nga koy traité ba xam da ngay dindi hémorroïde bi wala da ngay dindi ndoxum siti ba pare doog a jublu ci traitement bi, wala yow da ngay ñëw rek jublu ci sa traitement yow?
Maanaam bu dee ko am hémorroïde, garab bii dañ naa la bii ngay jël, bi day faj hémorroïde di fajaale néew kàttan, nga xam ne en même temps ñoom ñaar ñëpp ñooy demandoo. Waaw, garab bii ngay jël di ko naan moom kese. Bu dee nag tamit néew kàttan bi dafa xaw a dafa faible bu ëpp, day am beneen garab bu ñu koy boole, muy bii moom lañ koy boole. Mais bu dee néew kàttan bu léger rek, boo xam ne maanaam faiblagul carrément, bii kese ngay jël, ñaar yëpp lay faj. Waaw, bu dee ko am ndoxum siti tamit, ndoxum siti dañ la koy fajal. Waaw, ndoxum siti moom seeni garab seerul, dañ koy faj ba pare. Mais xam nga loolu lépp si moyen la. Da ngay gis ko xam day ñëw ne man directement damaa bëgg lu may sëyee rek, bëgguma nga fajal ma ndoxum siti ndax aw ma moyen. Xam nga kooku mënoo si moom dara. Mais yow sañ nga ko ne lii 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 mooy faj. Mais ñoom danaa mën ne yoruma ko. Koo xam nga doo ko mënal dara. Mais ñun képp ku ñëw incha allah moom buñ juboo mën na la ko fajal si kàttan Yàlla ba mu wér. Waaw, côté kàttan yépp nag.
Waaye comme ni nga ko daan faral di waxee rek, néew kàttan mën nañ koo tuddee ni moom mooy baisse de tension. Waaye dafa am lu gën a grave baisse de tension, mooy coupure de courant. Courant bu ni coupé ne kamaj, loolu tamit est-ce que am nga ci solution?
Waaw, mooy impuissance sexuelle. Am nañ solution, xanaa kay seer gi la ñuy wax. Loolu moom mooy courant bu coupé. Xam nga courant bu coupé li koy indi mooy lële ma la wax. Éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, impuissance sexuelle. Mais bu ko fa xaar. Balaa muy ñëw faju jël. Xam nga comme yow ñu bari naa man xawma lu ma dal, mais si yéen laay déglu rek xam li ma dal. Boo dégloo waxtaan bi dama nga commencé faju. Mais soo bàyyee ba courant bi coupé moom, maanaam pour ñu faj la day jafe, ndax maanaam moyens yi doo ko am. Moyens yi benn garab yi seer na. Waaw.
Mais ki nga xamante ni courant am nee na xamaj ku bees léegi, ki nga xam ne courant bi mu coupé yàggul ak ki nga xam ne bi courant bi coupé yàgg na, ñoom ñaar est-ce que ñooy bokk traitement?
Duñu yem, duñu yem. Xam nga feebar bu yàgg bokkut ak bu yàggul. Feebar bu chronique, xam nga chronique. Feebar bu chronique bokkut ak bu chroniqueul. Comme ça bu la dalee tey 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 nga faju tey tey, bokkut ak nga xam daf ko dal il y a 2 ans si ginnaaw muy door a faju si. Kële mooy gën a garaaw la. Kële maanaam li nga koy mënal doo ko ne dama lay mën a faj de, da nga ko naan dama lay ngemm nga sëy. Mais faj man du ma sax jublu. Maanaam soo ñëwee ni ma gëj na maa sëy 2 at, doo ñëw brusquement man mën naa la faj. Dama naa la mën naa laa ngeem jox la sëyal bu amee soxna ba pare. Soo paree dinaa xam ban buntu laay jaar pour mën laa faj. Mais xam loolu moom dëgër fit mënu koo passé. Nit ki toog 3 at ñëw nga ne ko mën naa la faj. Déedéet, dëgër fit la. Da nga koy jox yow say garab yi nga xam ni mën nga ko testé ba xam bu sëyee nag di nga xam buntu bi ngay jaar pour mën ko. Loolu moom suñu système duñ ko mën a wax, mais di nga xam fan ngay jaar pour mën koo faj, incha allah.
Waaye sëñ bi, dañoo gis ni kër yu bëri yëngatu na, te li ko yëngal ci kaw lal bi la, muy ci wàllum ku góor ki, mu ci wàllum ku jigéen ki. Ñëw nañ ci ku góor ki léegi, waaye am na jigéen ñoo xamante ne bu ñuy sëy ak seen borom kër mën nañ ni duñ ko yëg. Est-ce que ñooñu tamit am nga ay garab wala am nga ay xéewal yoo xamante indil nga leen ko?
Bari na si dañ may woo sax, ñoom tamit dañ may woo ni ah ma ne sëñ bi maa ngi sëy nii rek. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy sëy mais duñu yëg dara. Xam nga ko sax garaawut ba léegi. Mais dafa am ko xam ne day metti. Xam nga ñoom ñaar yemuñu. Koo xam ne moom da ngay sëy nii ba doy rek dem toog, yëgul dara. Xam nga jigéen bu yëg moom di nga sentir ni kii mi ngi yëg yow jëkkëram.
Mais am na boo xam ne moom day metti, da koy boolee ki jooy. Du jooy yoo xam ni bànneex la, mais jooy mettit la. Mais loolu xam nga li ko mën a def dafa bari ay cité feebar yu bari. Xam nga loolu mënuñu la wax nii rek lii moo ko def. Il faut ñu créé ñëw ngeen waxtaan rek, waxtaan. Xam ñun yoruñu machine yu koy détecté carrément, ndax loolu sax mën naa médecin amuñu ko fii. Ku fi si di dal wala yooyu, médecin amul machine bu lay teg ni da ngaa néew kàttan wala yooyu, amu fi. Mooy yooyu moom amu fi, xaw ma nag si tubaab yi wala faneen. Mais boo ñëwee ba ñu waxtaan, nañ xam lan moo ko waral bu dee jigéen. Mais nag jigéen yi moom li ñuy faju daa bëriwul. Tey daal koy wax quoi, ñoom moom mën nañoo woote lool, mais doo leen gis. Gis moom doo leen ko def. Waaw, dañuy war a di jàmbat sëñ bi ni ma sonne su may sëy nanga, mais doo leen gis. Loolu rek mooy seen cat. Waaw, góor ñi leen dàq faju fop. Pourtant dañu koy yor de, mais dañ koy jëmale feneen si ay natt wala yeneen. Mais comme ça ñu yëkkati, comme góor di yëkkati 100 000 wala 200 000 ñoo jox la ko nii jigéen, ah man de gisuma ko lu bari moom. Boo gisee benn ren de, xamal ni déwén nga koy gisaat. Ñoru leen sax.
Kon loolu dafa mel ni góor moom bu dee kaw lal bi neexul, ku góor ki mooy gën a sentir responsable que ku jigéen ki, parce que ku góor ki moom mooy dem faju ji, waaye ku jigéen ki moom amaan day toog rek naan Yàlla baax na wala yooyu noonu.
Duñ faju. Ma ne ku góor ki ni mu siy sonne, ku jigéen ki du ko si sonne. Mais tamit am na benn benn góor yoo xam ne ñoom duñu koo faju, ndax ñoom dañuy jéem a gëm seen bopp ni man xale laa, dara daluma. Sa en même temps bu ñu ko waxee seen soxna mooy war a ndànk suuf ni ma mënul dara, benn minute lay def. Xam nga rek, ndax maanaam day am kersa quoi. Day am ñoo xam seen jabar ñooy obligé. Xam nga dafa am garab yoo xam ne fii boo ko jëndee mën nga ko def sa jus jinjeer wala yooyu. Seen jabar dinañ koy nëbb, ñëw jënd ngoon mu lay defal jus jinjeer. Xam ñu baree koy naan. Boole la si benn kudu jaxaseel, doo ko xam. Xam nga garab day saf jinjeer. Nga naan guddi gi ngay yokk nag, waay man tey moom lu ma dal, ndekete dañ laa branché rek, dañ laa roof tàngoor rek. Mais bu doon yow ak yow mënoo dem sax dara, mënoo dem sax 2 minutes.
Mi ngi noonu sëñ bi, yaakaar naa nag waxtaan bi dañuy dugg ci wàllu actualité, waaye balaa boobu rek dañ lay bàyyi nga présenter produit yi nga xamante ni teg nga ko ni.
Waaw, maanaam produit yi bii, maanaam ñi nga xam ne dañuy waaj a takk soxna sa wóoluñ seen bopp, buñ ñëwee rek buñ ko jëlee ñoom dañuy mën a sëy bii. Waaw, wala nga takk ba pare wóoloo sa bopp, boo ñëwee rek bii soo ko jëlee da ngay mën a sëy si bis bi ngay mën a sëy. Waaw, bii moom soo ko jëlee maanaam day am yu muy ànd, day ànd ak bi ak yeneen garab yoo xam da lay faj, maanaam li ñuy woowee traitement. Am na boo xam traitement lay def, da nga koy topp un mois ba 2 mois ba 3 mois, santé pas sa feebar rek, feebar bi la ko teg rek. Waaw, ndax am na feebar yoo xam ne moom gaaw na wér, mais bu dee yenn feebar yu compliqué yi faj mën na yàgg. Sa ñu bari nag faj boobu duñ ko fa xaar. Ñoom bu ñu defee weer mën a sëy rek duñ doo leen gisaat.
Faj mu baax dafay yàgg.
Voilà, de faj wolof. Xam nga ñu bari ñu ngi naxaat naan 3 jours laay faj, mais dañuy sóob rek. Fajum wolof 3 weer ba 4 weer mën na ko nekk. Maanaam bu safee sa yaram rek mën na laa faj, mais benn pot nii nga jël ko rek daal di xaw a kii rek, non non, doo tane quoi. Voilà, bu nekkee ñi nga xam ne dañu doon fooy seen awra, pommade bi laa leen di joxaat ba léegi. Bii moom boo ko jëlee, boo ko maasee sa awra dina génn. Waaw, mooy dàmp bi, mooy dàmp awra ba awra bi am taay, taay bi génnaat nga mën a sëy mu dëgër. Am ñoo xam ne sax bii kese mën naa dëgëral seen awra, ñi nga xam ne amuñu faiblesse bu méttee métt, bii kese bu ñu ko jëlee di ko déglu seen awra, bañ a yàkkamte nag. Xam nga ñoom maanaam li seen problème day ñëw tey jël ko ñett fa ñu ah waaye moom sëñ bi gisu mu yokk, ma ne ko waaw sëñ bi da ngay jàkkaar moom muy yokk nii déet, loolu daa mën a am, mën am di lu Yàlla bind awra ngay gis muy dem di dem, mën ta am fenn. Sëñ def leen dànk clients yi ma leen koy waxal, lii du loo xam da ngay diw tey gis tey muy dem di tëral, non non, ay sant lu ndaw si yokkuwaat, maanaam li si manqué woon moo si ñëwaat, mais ñun du loo xam ñun ñoo ko si ñël, ñoo koy jël di ko si yokkaat. Déedéet, buubul mënta nekk loolu sëñ bi ko mën. En même temps ma leen jox adresse bi Dakar, dama fi am léegi ku ma fi nekkal, mu nekk Zac Mbao, numéro téléphone am di 70 703 13 20, 70 703 13 20, Zac Mbao la nekk, Zac Mbao.
Ndax loolu tamit bokk na ci clients yi li nga xamante ni ñoom ñoo la ko doon laaj, ndax nee nañ bëggoon nañ ku leen teewal fii Dakar.
Voilà, ñoo ma ko daan laaj. Xam nga man damay nekk fee, mais fële may ne léeg-léeg ma nekk sama kër Touba. Kooku nag dama ko jël spécial, amoon naa ko sax bu yàgg, mais dama ko mujjoon jël ndax xam nga nit ñi des fois dañuy xaw a kii. Mais kii moom vraiment sama mbokk la, moom laa fa bàyyi. Képp ku soxla Dakar, boo nekkee Dakar ma jëru nga may woo, woo ma si numéro boobu rek incha allah.
Mi ngi noonu, waaye sëñ bi dañoo nekk nag ci cëppaandawlu émission bi, te nag balaa ñuy jóge fii rek dañuy bëgg a waxtaan ci ki nga xamante ni mooy sa mbokk taalibe di sëñ Bara Dolly. Gis nañ arrestation bi nga xamante ni njiitum réew mi mën nañ ni sax moom moo ko moom, mën nañ ni arrestation bi ci moom la jógee, ndax moom la amal ay kàddu yoo xam ne jëmale na ko ci moom ngir ñu arrêté ko. Waaye tamit ci côté bi dañoo gis ki nga xam ne moo di Kaliphone doon teg ci deru président lu ne. Tey ñu gis ko moom it mu ànd ak président di def ay snap ak def ay direct ak leneen ak leneen. Mu mel ni tamit mbir mi dafa am leneen lu muy nduru.
Waaw, man xam naa dinaa xaw a wuute ak Sénégal yi tuuti nag. Waaw, ndax xam nga Kaliphone dafa saaga. Dafa saaga président bi.
Cheikh Bara Dolly mën naa ne saaga la rek. Xam nga sa forme yi ñoo bokkul rek, ndax kee ay saaga ndey lay saaga ak lu nekk. Président la ko saaga de. Mais xam nga fi may wuteeg nit ñi mooy baale gi ko président baal, ñu ni pourquoi mu baal ko? Non, dafa war a baale. Kon du baax di. Su baale amul woon, xam nga Yàlla moom moo ñuy def ñun ñëpp. Man maa ngi def bàkkaar, yaa ngi def bàkkaar, sa morom maa ngi koy def. Léegi yow, léegi bu doon baale amul, ñun suñu jëm ku ñu ñëpp sawar lañ jëm di. Man foofu laa d'accord nit ñi, ndax xam nga président Macky Sall, boo ko wormaalee, nit ñi dañ naan yow APR nga. Boo ko dee sàgganu, ñun waa opposant nga. Déedéet, du noonu di. Président président la quand même. Xam nga man joxuma lekk, joxuma naan, xaw ma ko sax. Mais nag maanaam président da nga ko war a wormaal, ndax Yàllaa ko fi teg. Xam nga moom 2008 lan moo ko jëlee si nguur gi? Karim Wade la waroon woo assemblée, war ko auditer, président ne du si dal, dafa gëm boppam génn. Sonko lu ko fi, Sonko lu tax mu toll nii léegi? Fu mu nekkoon impôt, amul lu mu gëm, ñu génn ko mooy mu deyal boppam. Maanaam loolu day wane gëm sa bopp, Yàlla day ñëw pousse la, jàppale la. Sa kenn du mën si yow dara nag. Xam nga Macky kenn yaakaar woon dina dem ba yor nguur gi. Anam kan moo si mën dara? Léegi man li ma koy ñaan Cheikh Bara Dolly mi, xam nga moom tamit da koo saaga. Maanaam ni mu baalee kële, mu baal ko kii, loolu kese laa si mën a wax. Ñaan ñaan la quoi, mais du forcé. Ndax moom sañ na koo tëj, ndax yow saaga président bokkut ak yow mu saaga la wala man. Ñoom dafa am benn loi bu leen tënk boo xam ne ñun tënkuñu.
Te ku saaga président tamit mën nañu saaga nga askanu la.
Ñëpp nga saaga, nation la. Pourquoi ñu naan président? Pourquoi maanaam boo ko sàllawlee ñun la yow waroo ko sàllawlu? Ndax mooy njiitu réew, kan moo ko def boppam? Non, defu ko boppam. Yow yaa ko def wala sa morom wala keneen ak keneen. Waaw, askan ñoo ko def. Ahmad Suzanne Camara moom it. Xam nga voilà, xam nga maa ngi koy suivre moom it si télé, muy gën ni man maa ko wax, maa ko wax. Na ko retiré su ko mënee, ndax xam nga Yàlla bu dëjee nit, pour nga dindi ko day jafe.
Waaye tamit loo cas boobu noonu, mën nañ ni justice bu amoon ci dëkk bi, kooku dañ ko waroon jël si, parce que loolu noonu dafa agressé nit.
Day dem, maanaam ko day dem. Waru woon fanaan këram.
Te loolu noonu bu doon opposition bi ñoo ko wax, kenn ku nekk APR mën nañ ni kooku de du fanaan këram.
Doo fanaan sa kër. Ah, Cheikh Bara Dolly lu mu wax? Kee rey la wax, rey rey. Rey rey nit. Par exemple yow nga waxoon ko keneen ni ko dama lay rey, wala mu wut ñu la reylu, ba mu dem ba naan fa ma dëkk sax du ko xam, ndax ñoom waa ñooñu balaa ñu koy xam. Xam wax na loolu lépp, mais man daal li ma koy ñaan mooy mu retiré ko sax, xam ne ku Yàlla samp, ah, ku Yàlla samp sax bu ko jéem a simpi, ndax ba mu koy samp tàgguwu la. Foofu laa yem si loolu.
You know, waaye sëñ bi, fi ñuy tëjee suñu émission rek mooy ki nga xam ne mooy sëñ Assane Mbacké Xelkom. Gis nañ coow li nga xamante moom moo nekk ci kawam, gis nañ tamit dañ naan sax ndogal li nga xamante moom moo dal ci kawam, parce que histoire bi nekk na histoire boo xam ne lëndëm na, ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñu ko, waaye xëy na Yàllaa xam li xew. Loolu tamit sa mbokk taalibe la. Loolu tamit lan ngeen ciy indil ci ay leeral?
Waaw, xam nga Yàllaa xam li xew, wante am na ñoo xam ne maanaam boo ñëwee ñoom ñoo lay maanaam audit, bind PV. Comme police, ku dem police rek xam ne dafa am PV, ñu lay laaj ngay bind. Xam nga PV mooy yaa waxal sa bopp. Police bi di bind, di bind, di bind. PV boobu su paree moo jëm fan? Procureur. Ah waaw, du moom la ñuy si loolu la ñuy référé pour mën la àtte. Léegi nag xam nga ñun xamuñu si dara, maa ngi yow si yem, mais selon li journaux yi wax, dañ ni ñoom bi ñu ko wooyee moom daf ni man maa def, mais teyuma ko, dañ ma liggéey. Mais tamit loolu tamit am na keneen ko wax beneen loo xam nee na loolu amul. Am gis naa ko génn mu ni sëñ bi man dem naa fa fan yi, mais ne loolu amul, waxuma ko. Léegi koy gëm, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi xam ko, incha Allah.
Mu ngi noonu, mu tamit mu mel ni tamit loolu bu amee, comme ni ko yeneen sëriñ si di wax, mu mel ni loolu bu ko amee nattu la, waaye tamit mën na ni cat la ci moom.
Waaw, lépp lay doon. Xam nga suñu borom tamit day tege nattu, ndax maanaam mën ngaa baax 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 ba ni kii dafa baax, suñu borom nattu la nga dem sax tëdd xale bu jigéen. Su fekk da ngaa baax, fekk yow yaa gën ki tëddul xale bu jigéen. Am na suñu borom maanaam nattu fu nekk nit. Maanaam yow du baax rek mooy tax doo def lu bon. Déedéet, ndax ku baax moom la Yàlla gën a soxla, moom la Yàlla gën a mën a teg ay nattu pour nga mën a def loo xam ne ñëpp dañ naan ay cam ngay lakk nit ñi. Yaa ngi dégg fi may waxee? Da ngay baax, mais boo defee lu bon dañ naan kii dafa bon, fekk yow baax nga, yow Yàlla na mën na si yow baax bu pare sa du deñ mukk. Loolu nattu suñu borom la. Waaw, nattu suñu borom la quoi.
Mi ngi noonu, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla tamit, ndax nañ nañ sa dund gi njariñ la, ndax sëy yu bëri mën na ni defar nga ko, tabarakallahu. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne ñoo la doon seetaan.
Waaw, ñoo ngi gërëm waa Allô Sénégal, Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Waaw, ban man di si jariñu ñun ñëpp, ñun sëriñ, xam nga ñun sëriñ ñoo si gën a jariñu. Yàlla na fi Yàlla gën a saxal. Waaw, ba leen si yootu ñu am ko. Waaw, ma leen di gërëm ak fi ngeen jóge, xam déplacé ngeen ñëw fii, ñëw Dakar fekk suñu.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Sa tamit may ñaan leen nit ñi ñu respecté sëriñ yi. Yow boo dee Tiijaan bul xas murit, boo dee murit bul xas Tiijaan. Yàlla moo xam ki gën, Yàlla moo xam ki gën. Man ngaa bañ a nekk sax ab sëriñ gën ku nekkub sëriñ, loolu mbiri Yàlla la. Mais Sénégal dañoo tam yow boo nekkee Tuubaan Tiijaan ni man maa gën murit, murit ni maa gën kee. Ku la ko wax? Foo jëm boo dee da nga koo xam. Kenn xamul foo jëm. Man nga ne yow yaa gën ñëpp dee dugg sawara. Yow man nga yow jëm sab sëriñ, yow sab sëriñ fekk yow yaa ngi koy siyaare fekk ma nga sawara. Kuy lakke? Waaw. Kon kay waroo xas kenn. Dafa bari Sénégal jeunes yi di génn di xas maarabu yi naan kii sëriñ, sëriñ nangam, sëriñ nangam. Loolu maanaam nañ ko teg suuf, jëmul réew kanam. Loolu lay ñaan ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Mi ngi noonu internet Allo, mbokk internet Allo Sénégal, ñi ngi leen di ziaraat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen daj dig daje ëllëg ci seen beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.